La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ bi ñu ngi lay nuyu ci turu sëñ maam Cheikh Fall Sikurlahi moom Cheikh Chérif Assane moom maam Cheikh Fall ba Mourdina. Sëñ maam Cheikh mi ngi nuyoo ci turu mboolem ahlu tudd ko yàlla yi nga xam ne ñoom la sëñ bi booleeg moom mu ànd ak ñoom ci liggéey bi. Moom mii di nuyoo nag mi nga ànd ak sëñ Maxtaar Lo surtout Maam Mbay Lo mu topp ci ginnaawam ànd ak moom liggéey bi. Ñoom naa la teew ni sa kanam ak Cheikh Moussa Fall moom sëñ Ngunda Fall Yacine moom sëñ Moussa Fall mi nga ànd nag moom sëñ Baara Fall moom sëñ Abdou Louga ànd ak moom itam fekk sëñ Dame Fall mi ak njaboot gi fi nekk yëpp mu ànd ak ñoom ak Cheikh Abdou Sylla mi nga xam ne itam ñoom ñëpp ñu ngi teewee liggéey bi di ko seere. Sëriñ bi nag liggéey bi mu lay jébbal mooy liggéey boo xam ne yaa ko digaloon, mooy la nga ko digaloon waxoon ko ne ko nangoor mboolem ñuy tudd yàlla te dib daayira tey sooyee ci kër maam Serigne Fall dina seen liggéey ci ñoom na nga àndandoo ñoom def la ñuy génn buum ñu àndandoo ak moom di yëkkatandoo tegandoo. Liggéey boobu nag bi nga ko waxee sëñ bi ba léegi sëriñ bi dox na ci réew mi ak ci bitim réew ba ñoom ñëpp ñi nga xam ne tënku nañ ci ndigal loolu ñoo àndandoo teew fii sa kanam. Ñoom ñëpp nag ñoo indi liggéey bi. Liggéey bi li nga ciy fas te njëkk ko cee fas mooy suñu borom yàggal sa dund wér la itam ba li nga bëgg liggéeyal sëñ Tuubaa ci kër Cheikh Fall lépp nga def ko te ñu ànd koog yow. Ndigal li nag dafa tombeek tawféex am ci ndax addi yi dañ ko daa dajale yëglu sëriñ bi indi ko ren ji ñu xam ne sëñ bi itam mi ngi koy laaj mu jëm lépp ci jumaa ji. Loolu gën a doon tawféex joo xam ne ñun la ci suñu yitte mooy bëggug sëñ bi te moom lañ ci doon dàkk daj nañ ci ak moom. Liggéey boobu nag la ñu indi. Liggéey boobu nag sëñ bi ànd na ko mboolem ko tudd yàlla te nangu ndigal li nga ko jox ànd naa ak moom ci liggéey bi muy ñi ci réew mi ak ci bitim réew di ànd tudd ko yàlla yëpp. Sëriñ baan la koy seereel di la seer na mbooloo mi itam ñoom day lii seenu bëgg moom sëñ bi xam na ko te mooy ñu bëgg a jokk ndigal li lu sëñ bi digle ñu bokk ci ñi koy jekku ak wér mënut a ñàkk ci tudd ko yàlla ñu ngi koy ñaan sëriñ bi. Am am mënut a ñàkk ci ñoom muy wërsëg ñu ngi koy ñaan sëriñ bi. Gudd fan mënut a ñàkk ci ñoom ñu ngi koy ñaan sëriñ bi. Ñoo bokk teew sa kanam. Liggéey bi itam indi nañ ko mu toll ci 10 million ak 20,000 moo doon liggéey bi nga xam ne ñu ngi ko ni sëriñ bi ak ay xasaayit ak kaamil lañ ko jébal sëriñ bi. Waaye loolu lépp sëg bëgg rek lañ ciy dàkk. Sëñ maam Cheikh mii nga nu booleel nag mbooloo maa ngi sant ci kanam sëriñ bi ci nekk gi mu nekk suñu kanam di ko ñaanal ndax moom nekk gi mu nekk suñu kanam ñemeloo noonu. Waaye nag lu ñuy digle lu ne na nga xam ne sëñ bi ñu ci man dina ko def ba noppi soog ñu koo digal te fii mu toog ab taalibe bi rek la bëgg a doon. Ñun ñi ànd ak moom tam suñu xel dal na ci moom bu baax ndax biñ ñu ko joxañ ak léegi liñ ci wut lépp am nañ ko ci moom. Ñu ngi koy sant bu baax di sant bu baax itam tey delloo fàttaliku sëriñ Cheikh Jëmb mi nga xam ne moo nu ko njëkkoon a joxoñ nañu ànd leen ak moom ndax fii ma toog mën na fee toog bañ ànd ak moom liggéey bi baax ci yow nga dool loolu lépp. Liggéey bi bi agsi ci yow itam ñëpp yëg nañ ne yokku na, yokku na ba yëg nañ ne yokku nañ. Kon nag jërëjëf Fall, ñi ngi sant baax itam sëñ Dame Fall mii dox suñu diggante yow itam ñu ngi wax suñu kàddu ko jox mu di la ko jox ci biir liggéey bi la bokk ndax bi agsee léegi foofu na aw ñaqam tàbbal ko ci liggéey bi ni ñëpp def na ko àndaat ak ñun toog sa kanam. Kon ñu ngi ñaan ci njaboot gi barke maam Serigne Fall ba mu dina liggéey bi yàlla nag ñu ko nangul, waaye boo ñu ko nangulee itam ñu ngi ñaan ci barke maam Cheikh yàlla nañu ko defal mooy sa gudd fan ak sa wér ak sa jekku ndigal barke maam Cheikh ba mu dina. Jërëjëf Fall Ndiaga.
Addi mën naa ñëw sëñ Matar. Waaw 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 Fall Fall liggéey baa ngi nii. Waaw, mi ngi toll ci 10 million ak 20,000 yi nga xam ne moom lañ dajale siyaare ko sëriñ bi ak 2400. Waaw, ak xasida yi ak laj ko lañ yi. Waaw, kuréel gi ñoo ko jox sëriñ bi di sa njabootu bopp di say taalibe yaakaar lu dul yow, bëgguñu lu dul yow, seen yitte ak seen lépp jëm fi yow rek, fas yéene laa liggéeyal rek. Waaye liggéey bi nag li si jiitu mooy ñaanal la nga yàgg fi te wér. Xam nañ ni mbégum jaam ñëpp nga liggéeyaa ko nu Serigne Touba Cheikh Modou Mountakha, yàlla na ngeen fi bokk yàgg ak taalibe yëpp barke maam Cheikh Ibrahima. Waaw, xel yi dal na bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ah, ñi ngi nuyu mbooloom yëpp, di jiital si nuyoo bi sunu jëwriñ ji toog di sunu kër di sëriñ maam Cheikh Fall moom Chérif Assane Fall muy maam Cheikh Sikurullah, di ko nuyu di nuyu mbooloo mépp si turu sëriñam di Fall mii toog.
Jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall di jottali ab nuyoom, moom la doon jottali léegi. Am na luñ si jote, lu ngeen si jote dégg. Nee na mi ngi leen di nuyu, nuyu ya gën a kawe. Nee na mi ngi leen di sant, sant ya gën a kawe. Nee na mi ngi leen di gërëm fu ngërëm yem. Nee na xolam sedd na wala xolam seddati na. Nee na kuy jëf lu baax, nee na lu baax rek ngay am. Te nee na yéen lii ngeen nekk mooy lu baax. Sëriñ bi nee na xolam sedd na si yéen, xelam dal na bu baax a baax, ndax xam na ni lii nga xam ne moo ko fi bàyyi muy digle, ñi mu war a digal bi mu leen digalee, yéen de jiitu ngeen si ñi nga xam ne nangul ngeen sëriñ bi ndigal la te tege ngeen si yoon wa nga xam ne yoon woowu moo ko gënal. Ndax bu ngeen yemoon si baatu tudd yàlla képp mu doy sëkk, ndax baatu tudd yàlla bii sikkar lu Cheikh Ibra Fall am moo ko ko may. Cheikh Ibra Fall wax na ni turu yàlla moo ko may lu mu am si sëriñ Touba. Waaye ngeen boole si xam ne li nu boole si sëriñ bi wala li nu sëriñ bi bataleel bàyyil nu ko fi mooy ñaqal ko rek, jëfal ko si mbooleem ndigal loo xam ne day bàyyi ko kër sëriñ Touba di ñëw kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Te waxtu wu ne si lu feeñ ak lu nëbbu yéen a ngi dajale seenu ñaq di ko indi di ko def si liggéey li nga xam ne moom la sëriñ Touba digal maam Cheikh Ibra Fall, te mu am fas yéene koo jëfe na nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee. Waaye sëriñ bi daa waxoon ni li jiitu te bëgguma ko fàtte mooy nee na cant gu mu sant ak mbégte gu mu am si booloo gii nu booloo, xam ne noo bokk pas-pas, noo bokk ak bëgg, noo bokk jubluwaay, ñoo bokk lu nuy sàkku. Wax na ne lépp lu nuy am si booloo gi rek lañ ko mën a amee, waaye mënuñu koo am si ak xaajaloo. Nee na kon xolam li gën a seral xolam mooy ànd bii nga xam ne ànd nañ ko ngir jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall. Fii bu nu fiy tudd Cheikh Ibra Fall rek la ñuy tudd, ndax xam na ne jëmm ju ne Cheikh Ibra Fall rek a nekk si sa biir. Kon sëriñ bi nee na mi ngi sant si loolu, di si dollee bëgg te di si soññeewaat bu baax a baax. Fépp fu waay nekk te sa yaakaar génnut maam Cheikh Ibrahima Fall, ña nga siqal Cheikh Ibra Fall, sëriñ baa ngi digle nanu àndandoo, bokk di yëkkateendoo, bokk di tegandoo, lépp si ndigal li nga xam ne moom nu fi indi te bàyyi nu fi, muy ndigal luy jógee kër sëñ Touba ñëw kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ bi nee na mi ngi sant bu baax. Yéen day tasu leen yaakaaru sëriñ bi, yéen de fitnaalu leen sëriñ bi, yéen de da ngeen a noppal sëriñ bi, ndax waxtu wu ne si li sëriñ bi bëgg rek si ngeen ne, kenn déggu leen si dara loolu si turu yàlla. Baatub laa ilaha illallah mooy li nit mën a wax si li gën a kawe si aw làmmiñ te muy bàyyi ko si ab xol, loola rek lañ leen xamee di leen ko bàkkee. Kon nag yéen yéenay ñooñ sëriñ bi. Sëriñ bi sant na leen, gërëm na leen. Si nee na xolam sedd na si yéen, waaye nee na xelam dal na si yéen. Bu geesoo gis leen, loola xel mu dal lay doon si moom. Kon mi ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal yàlla sama borom dolli leen a taxaw, yàlla yokk leen kattan, yàlla yokk leen ak wér, waaye yàlla jox leen xéewal yu ne gàññi ba nu ngeen bëgg a jekkoo liggéey bi ngeen mane ko ni. Ñi nga xam ne ñoo ne seen kanam muy sëriñ maam Cheikh, taxawaay bi ràññiku na lool. Sëriñ bi umpale wu si dara, xam na lépp ndax gis na ko. Ndigal lii ba mu ñëwee fi moom, ba mu yeesal ko, la see teg yitteem yëpp mu def ko si. Fépp dem na fa, fu mu mën a àgg rek àgg na fa. Kuréel gu mu dem waxtaan na ak ñoom. Te nit ñi ñi nu wuutee xañ na la seeni jikko mën a wuutee, waaye moom jikko sëriñ bi booleel moom lay yóbbaale bu àggee, moom lay joxe. Su ko joxee séddoo koog ña nga xam ne ñoom la fa fekk, nu xam ne pas-pas bi ñoo ko bokk, ñoo bokk bëgg gi. Kon nu ñuy def ba ànd, jafe-jafe dootu fa am. Loolu yi nag sëriñ baa ngi ko ci sant, di ko gërëm te di ko dollee ñaax, di ko si dollee yëpp, waaye nag di ko ñaanal doole ak kattan ak kàddoom àgg fu mu bëgg mu àgg fa si liggéeyub Cheikh Ibra Fall bi nga xam ne moom la taawu, nga xam ne sikk amu si, amul lenn luñ mën a wax ab tomb lu mu tuuti tuuti boo xam ne am na si sikk si seen liggéey bii. Sëriñ bi gisul sikk si seen ànd bii, gisul sikk si seen liggéey bii. Kon yàlla na sax dakk barke maam Cheikh Ibra Fall. Ngeen ñaanal sëriñ bi nag si baatub laa ilaha illallah, si turu ñaq wii ngeen di ñaqal maam Cheikh Ibrahima Fall, ngeen ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi te wér, ndax mbégum jaam ñëpp la, yaakaari jaam ñëpp la. Kon nun ko ñaanal ab taalibe bu ñu gërëm, bu ab sëriñam gërëm, sañ naa ñaanal ab sëriñam, te lu mu ko ñaanal dana ko dal. Yàlla na fi yàgg, yàlla na wér. Li sëñ Tuubaa bëgg yàlla na ko mante di ko def. Barke maam Cheikh Ibra Fall. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yàlla nañ fi teewaat na ngeen ni déwén, fekk ko fii, andiwaat liggéey bu mu ëpp bii, jébbal ko ko mu nangul ñu ko. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Na ñëpp tàllal. Amin.
Amin Fall. Amin Fall. Amin. Amin Fall. Waaw, mi ngi nii, mi ngi nii koy tàllal loxo, mi ngi nii maam Cheikh. Waaw, mi ngi nii de Fall. Maam Cheikh, waaw. Waaw, sëriñ bi nee na mi ngi gërëm sëriñ maam Cheikh. Nee na mi ngi koy gërëm te di ko ñaanal. Nee na na aw fanam gudd lool. Nee na na amug wér. Waaw, amin Fall, jar na ko de Fall. Waaw, ku def dara rek am dara. Amin Fall. Amin. Amin Fall. Amin Fall. Amin Fall. Amin Fall. Amin Fall. Jërëjëf.
Kon mbokki murid yi ñoo ngi jaajëfal ñëpp. Sëriñ baa ngi jaajëfal baax a baax a baax ñëpp. Di leen wax ne lii nga xam ne moom lañ doon laaj jëm ci Baye Badara, fasuñ ko yéenee bàyyi fii ak ku dem këram fekk ñu miire ko, tabax ko ba mucc ayib. Fas nañ yéene buñ noppee ci moom xool beneen magum tuddkatu Yàlla luñ ko mën a teral la ñu teral ko, ndax ñoom ñooñu Amin Fall ñooñu jiitu ci lii ñu def. Baye Badara daaw fii la toog, am na kàddu yu mu fi yëkkati woon, Yàlla na ko saa borom yàggal tam ànd ak wér. Maanaam lii ñu ne dëgg la, waaye booy teral ñi la ci jiitu day gën a baax ci yow, ndax sëriñ bi yor na lu ne, waaye magi taalibe yi itam am na lu ne ci ñoom. Kenn ci magi sëñ Assane yi nee na ma sërif, kenn ci magi Cheikh Sërif Assane Fall yi nee na ma Sërif Assane daan na wax ne mag ñi dee leen bàyyi xel seen magi taalibe yi. Nee na ñooy jël fetal gi soqo bu ñëwee ci man ma tiire. Dee leen bàyyi xel magi taalibe yi, bu nu jëlee fetal gi ba soqo su ñëwee ci man sëñ Assane ma tiire, seen aajo faju. Kon képp ku jàpp ne mën ngaa am li nga bëgg te ñi la fi jiitu doo leen bàyyi xel, doo leen wormaal, doo leen teral, ni nga jàppee sëñ bi nga jàppe leen ko, xamoo li xew. Te lu waaye leblewul nag deesu la ko fay. Àdduna moom noonu la baaxoo, ak noo mën a doon ak ko mën a doon, loo leblewut deesu la ko fay. Sëñ maam Seex mii dafa yàgg toppe te ba léegi day toppe te ci lay sax. Kon na ngeen xam ne woote wut daayira. Sëñ Maxtaar Lo mii ne ci wetam dëkk Thiès di sëtu maam May Lo, maam Babacar Lo mi nga xam ne ñii njëkk ànd ak maam Cheikh Ibra Aboori Jaal ca Ndar ca la bokk. Sëtam a ngi nii toog, fu sëñ bi wootee mu taal essence am ñëw ànd ak waa Thiès. Dafa maa wax léegi ne ma neel murid yi ñu yóbbaale wax ji. Nee na sëñ maam Seex woote wut daayira. Sëñ Amdi Fall Modou Mbend yàlla na fi yàgg te wér, moo ne ko mboolem daayira buy tudd Yàlla na socc yow, yow ngay ñëw di socc man. Lii leer na nañ. Fédération nag mooy fu waay ne réew mi bitim réew na ngay war a doxale sab daayira nga doxale ko noona, waaye lépp luñ laaj jëm ci fédération bi nga bàyyi la ne foofa ñëw andi ko fii. 10 millions yii 112 000 sëñ bi xeebu ko de, waaye nag bu sañoon yóbbu lu ko raw, ndax daayira bu ne boo jàppee ne déwén incha allah yàlla na fi ñëpp yàgg te ànd ak wér. Boo jàppee ne déwén war naa dolli 100 000 ci li ma indi ren, maam Cheikh Ibra da koy jàppandal ci say poos. Li ci aju mooy xol yi, na ko xol yi nangoo joxe rek. Xéwal yi taxul mu manqué, murid yi am nañ ko bu baax, ñu ngi sant Yàlla, waaye xol yi lan war a xoolaat bu baax a baax. Alal dafa sax ci xol, ni doom saxee ci xol. Na ni bàyyi xel ne sunu doom yi ak sunu alal yi fii ak joxuñ ko sëriñ bi, li ñuy woote woo ci ak ngëm des na. Kon daayira yi nañuy waajal, bañ a bàyyi ba siyaat des benn weer ngay joxe ay sas. Keesu at mi lañ laaj, nan ko bokk bàyyi xel. Kon sëriñ baa ngi wax ne wooteeb sëriñ Amdi Fall Modou Mbenda moom la leen di fàttaliwaat ba léegi. Fu daayira ne boo demee na nga ko leeral. Jëwriñ yi buñ jokkoo ak ñun mbaa sëñ Basiru Ñas mii ñu tàbbal la ci groupe bi, lu sëñ bi wax ñu àndandoo jëfe ko. Sëñ bi nag nee na mi ngi sant mag yi tuddkat Yàlla yépp, rawatina Baye Dame Ndiaye ak Baye Cheikh Ndoye. Sëñ bi nee na sant na leen lool, ndax nee na diggante ñaari gox yi nga xam ne Bari na lu xew ci yoon wi, te lu xew fi mu ne nii dégg ngeen ko, lu xew ñu woo ko ne ko ahlu Zikrullah lañ fa yittewoo. Moo xam Mbàkke Mbàkke ko soxla, moo xam sunu kilifa gu mën a doon, mbaa ab daayira sax. Képp ku soxla tudd Yàlla, loo soxla rek ci moom mi ngay ñëw. Nee na bu dee Ndakaaru bu woowee Baye Dame Ndiaye, nee na lu mu mën a jàpp dana ànd ak murid yi dem matale loolee. Nee na mi ngi koy sant bu baax a baax ak mboole murid yi nekk Ndakaaru ak fu ñu mën a ne. Waaye noonu lay berele cër akub cant Baye Cheikh Ndoye, di ko ñaanal mu yàgg lool suñu kanam te ànd ak wér. Bi ñuy joxeel Baye Badara léegi addiya la yëkkati teg sama loxo. Kon sëñ maam Cheikh nee na mi ngi lay sant bu baax, ndax xooloo say at, xooloo yitte yi, xooloo lu bari. Saa bu nu wootee fii nga dégg ne moo ko digle ci Touba ak li ko wër, da ngay bàyyi sa yitte dem. Sëñ bi bàyyiwul kenn ci mboolem tuddukat Yàlla yi, buñ tuddee ñaar ñii yóbbaal na ñëpp. Ñoo ngi fàttali murid yi nag, maanaam liggéey bii ñor na sëriñ bi lool. Bis bu ngeen déggee ne ndax jumaa ji dañ koy waaje yeesal, tàmbale nañ, dañoo tàmbale. Bu ngeen déggee sëñ maam Seex jotaan ndigal woote waat, nan bàyyi xel ne dana war a indiwaat addiya. Kon lii moo doon kàddu yi nga xam ne mënu woon a ñàkk ñu yëkkati ko seen kanam. Lépp lu ngeen fi dégg te du noonu, sama matadi la te bëgg a baax rek. Lu fii noonu nag sëriñ bi ak mbaaxam la. Ñoo ngi ñaan mu yàgg fii ak njabootam gii di siyaare sëñ Moussa moom sëñ Ngunda Yaasin moom Cheikh Moussa Fall mi xalifa Cheikh Moussa Fall di borom di kilifa borom kër gii. Ñoom sëñ Basiiru Ñas biñ jëlee ndigal li dem ci moom leeral ko ne ko foofu lañ bëgg a dal, nan ko daan defee ci góor Yàlla ba sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng mi fi nekkoon Cheikh Moussa Fall, Yàlla ko sax ba mu dolli ngërëm ak i leer. Daa yëkkati doomam ji ànd ak moom yëkkati caabi yi jox ñu, moo war a murid dal fi. Sëñ maam Cheikh nee na mi ngi lay seedal ne maanaam cant yi kawe na lool, te moom it daa wax léegi sëñ maam Cheikh ne ko mboolem tuddkat Yàlla yi nan ñaanal waajuram wa di xalifa Cheikh Moussa Fall sëñ Ngounda Yaasin Fall mu yàgg fi loolu tànd wér. Nee na Ceen Jolof lañ ko yónni woon, waaye sëñ bi dane ko fii mooy farata. Kon murid nan xam ne ci kër sëñ Moussa Fall lañ dal, dajale addiyee ji dugg ci maam Cheikh Aboor Diall, ñëwaat fii kër Cheikh Moussa Fall. Salaamun xawlan min rabbin rahim.
Ngeen jëf bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax ci turu sëñ maam Cheikh Fall mi toog, moom Cheikh Chérif Assane moom maam Serigne Fall ba Mouridina. Sëriñ baa ngi nuyu mboolem njabootu maam Cheikh Fall gii mu nekkal ci jataay bi, te bu ci tuddee itam Cheikh Modou Moussa mii moom sëñ Ngounda Yacine Fall moom Cheikh Modou Moussa Fall ak sëñ Bara Fall mi doon wax léegi. Sëriñ baa ngi jiite ay cant ak i nuyoo ci njabootu maam Cheikh Fall gii nga xam ne ñoom la nekkal jataay bi, te di leen gërëm bu baax ci seere gi ñu seere jataay bi, te di leen sant itam bu baax, di ko seeral itam sëñ Maxtaar Lo mii toog ak Cheikh Abdou Sylla mii, te ñoom ñëpp di meññe fi maam Serigne Fall, bokk njaboot goo xam ne maam Cheikh Fall leen defal lanu yor. Mu mel ni liggéey bi ñun ñu ko séq tawfeex yëpp bool na daje ci salle bii, rawatina fan jógee moom nga xam ne lépp fa la xewee. Ndax moom mii toog jiite liggéey bi kenn képp a dox diggam ak maam Serigne Fall muy Cheikh Chérif, te ku fuutati Cheikh Fall mag ngay doon ci moom. Seex yi toog itam ci wetam jóge ci bunti këri seex yi Cheikh Fall yi ñoo doon na kënu ya nga xam ne ñoo àndoon ak maam Serigne Fall liggéey bi, kon lépp daje na ci salle bi. Sëñ bi nag tey jii moom cant rek ak i ngërëm leen ameel, moom la yëkkati itam, ndax li fi matoon a wax ceeb soññee sëñ maam Cheikh Ñang ñoom ñi jiitu wax nañ ko ba noppi. Te jataay bi dëgg la yàgg na yàggul, ndax suñ ko dee xool bis bi moo xajut ci waxtu yi ñu koy def noonu, ñoo xajutut ci waxtu yooyu, loolu Yàlla dogal. Ndax li waral loolu bis bu mën a doon ma nga ñeel ña ko séq lañ métier woo, loolu rek moo cay feeñ.
Te ñun ñu séq jataay bi li ni métier woo ñu xam ko ci ñun mooy baatub laa ilaaha illallaah. Kon faaw rek mu di ci jib, ndax xewu aw xew la, waaye mel ne bu dana xewu safoor la sax oto yi dañ fi fees del fu nañu gaare fa. Te boon xewu safoor itam korne mut faa soññ kenn, faaw ñu korne. Kon buy xew woo xam ne tudd ko Yàlla ko séq itam faaw tur Yàlla wi rek noonu lay maa demee. Loolu sëñ bi nangu na ko te xam na ko baax. Jataay bi nag jataay tuddkat Yàlla la yoo xam ne danoo jëfandikoo ndigalul Cheikh Ibra Fall. Loola mooy lan? Ñun ku ci nekk ci ñun bi nga dugg ci tur Yàlla wi ak bëgg rek moo la ci dugal, waaye fii nga ci àgg sax xamoon da nga fay àgg. Te kenn ku ci ne na sa xel dem ci ba nga koy bëgg di ko topp te xamal goo ci dara lam la jaraloon, boo ko amee war naa jaral lu ko ëpp ba doo ko ñàkk. Kenn ku ne ci ñun day ka nga bëggoon mu dugal tur Yàlla, yaa xam muy Baay Jibi wala muy Baay Sëriñ Fall ku mën a doon, ba nga koy xenc di ko bëgg amoo guddee amoo bëccëg, na nga fexe ba dem ngërëmam ci yëfe rek moo la ci ñoroon. Kon boo nee ba jàpp na am nga, damaa jàpp ne loxo ya nga wute woon war nga ca dolli yeneen loxo ngir bëgg koo tee ba du la rëcc. Loola mooy lan? Mooy jëfandikoo baatub nag ki moom yëfi muy Cheikh Ibra Fall ba Mouridina. Ana lum ñu digal? Loola ca laa jëm. Daf ne mboolem ñun ñuy tudd Yàlla te yëg Cheikh Ibra Fall, formé ay kuréel muy daayira te tuddoo Cheikh Ibra Fall te di ko yëg ji sos ci moom, jox nañu ndigal muy benn baat ñu topp ci ginnaaw sëñ maam Cheikh Fall Sikrullahi. Loola daal ku sa aajo nar a faju ci turu te nga am ci cër faaw nga tabbi ca loola. Cër yi nag Yàllaa ko moom te tollalewu ko, te ku jàpp ne cër Yàlla yi jeex na xamoo suñu borom moom. Cër yi jeex a gudde. A Cheikh Abdoulaye Mbacké Yàlla nañu ko Yàlla fayal, dafa waxoon ne Sëñ Tuubaa lay misaal ngir mu leer ci suñu bopp lam nu bëgg a wax. Dafa mel dafa wax ne mbana gi li ci biir mbana gi, sëñ bi li ci bitti mbana gi dong moom la weccax ku ci nekk, waaye mbana gi ba tey laalagu ko, te kenn ko lam la weccax jàpp nga ne bëggoo du kenn yow, te borom mbana gi ba tey laalagul mbana gi. Buñ lay misaal Sëñ Tuubaa nag Cheikh Ibra Fall lañ lay wax, da nga koo xamul mooy waa ji, ndax sëñ bu def dëkk la Cheikh Ibra Fall mooy yoon wa ci jëm. Kooku nag boo koy liggéeyal dafa war a ànd ak nag ndimbal. Ndimbal mooy tax nga mën a ànd ak moom. Koo xam ne ne róom gi gëm na Seexu Bàmba 3000 at te boog tëddagul Aadama ak Awa, boo koy wax doomu Aadama faaw dañ koy dimbali mu doo ko mën a dékku, waaye mënu koo xam. Wax naa ko ba tàyyee, njaboot gaa ngi nii toog sant Faal, waaye billaahi Cheikh Ibra Fall kenn ko la nga baax la képp nga bokk ak moom. Wallaahi asim ku ne la nga baax la képp nga bokk ak moom, lañ des yoonam newu ca, ndax ñëw na ñëwati te booba yow ñëwoo. Kooka nag ku ñuy tudd di la ko tudd, boo tëddee sax waroon nelaw, war ngaa xam ku mu doon. Maam Cheikh juñu ne ko léegi ci sëñ Muntaxa, li mu wax ñaari baat la, Yàlla tawféexal ma ñaar yëpp fekke naa ko. Bu njëkk bi dañuy liggéey fii ci Mbakke, muy kër sëñ Tuubaa gi ñoon liggéey, bokkut ak gee ñuy liggéey ñu tuddee ko ab stade, bokkul. Bu njëkk bi bi muy wax ak nun bay fëgg dënnam, booba sëñ Sidi Muxtaar mooy sëñ Tuubaa, sëñ Basiru képp la. Booba la njëkk a wax ne man da Baay Faal bu dëggal moo ma gënal sama jëmm. Booba képp laak Baay Faal ma doon xool lan la, te booba sëñ Basiru Mbakke la. Ñu def na ca la yem, mu dem bay sëñ Tuubaa ñëwaat ci bee mu ñuy liggéeyloo waat, daal di wax ne man la ma waxoon rek laay waxaat ba fii ma toog, Baay Faal bu dëggal moo ma gënal sama jëmm. Kon bëri na ak Baay Faal, bëri na koo ciy génne mu doon ko, bëri na ko ci dugal doonu ko. Ma ne bëri na koo ciy dugal doonu ko, bëri na koo ciy génne mu doon ko. Bu nee ba nangu ñu ñëpp benn baat bi ñu wax ne Cheikh Ibra Fall moo ne ku su ku jébbulu maay sëriñ, sëñ Bamba ëpp neen sëriñ, bu ci génn kenn koo jàpp ne jébbulu ak ku mën a jébbulu nag bu ko ci génne, benn sëriñ la am, Cheikh Ibra Fall la tudd. Lay tax nga jàpp ne nag nangu naa doon talibam ne moo koy jëf ba nga xam ne lii la jëfee nag nga xam ne ca la bokk. Am na loolu bu ko jëfee nga xam ne moo ci génne boppam. Loolu mooy baatum ndigal bi. Waxtu wi ñu toll moom mii toog di sëñ maam Cheikh nekk suñu kanam, mag ji ko Yàlla booleel di sëñ Amdi Khady, sëñ Amdi Khady Fall moom Cheikh Chérif Assane, ñi tëdd ci biir bàmmeel sax nangul nañ ko lim ne, waxuma la ak ñuy dund te jëf ak ko may, waaye nit ñi gisuñu ko bët.
Te ñi tëdd ci biir bàmmeel laa wax nangul nañ ko lim ne. Te jëf képp la ko jëndee. Kër Seera Fall moo nangul waxi kese. Amul loolu moom. Jëf la am. Waaye Cheikh Modou Falilou Fall yàlla nañ ko yàlla fayal. Waxoon na ne kër maam Seera Fall nag lu ñàkk sàggane baatub laa ilaaha moo leen ko xañ, waaye lu ñu am fonk baat bi moo leen ko may. Kon yéen ñii yàlla tawféexal ñuy dund ci baat bii di ko dundee, nañ xam ne alali jàmbur lañ yor, sàggane ko waruñu. Te giñ naa ci maam Serigne Fall bu kenn xeeb boppam, waaye ëllëgee ba waa ji jóg jëm ca gàggu naa ya ña koy topp ci tudd yàlla nañ jàpp ne ñun ñi la war a doon. Di baat boobu mu wax nga xam ne kenn ku ko tamit dëgg ci yow ñu jéggal la jéggal say maam, ku koy wax naa war naa xool kan la moom. Barke Cheikh Ibra Fall ñam yi ñuy togg li muy rafet rafet ci gisaay ak li muy neex neex laa la wax, am na ndablal bu ñu ko ci yekkoon tegal la ko doo ci dugal sa loxo laa wax, ndax takkaayam ndab laay tax. Kon baat bi nag dënn bi mu jëm la tax ñu mën koo jàppe ni ci xol ba lay ne, te nit la muy gënee morom ma billaahi buy tëdd du ko simmi. Kon lu ma tax xam la Sëñ Tuubaa nag ak Cheikh Ibra Fall bañ na cëpp itam di woote ñëpp nanguwun de, luñ amul nag ku ko bëgg am yaa tooñ sa bopp de. Faaw da ngay woote ñi seen cër na ci woote ba ñooy wuy si. Liggéey bii bëgg a dimbali di doon taxul mu ñëw ci, yàllaa ko na dimbali indi ko ci. Fii bëri na fi ñoo xam ne seeni sëriñ sant nu Faal, waaye mën nañ koo xam ni fokk sëriñam Faal la sant, ñu mën ko ci liggéey bi seen cër ca ne. Te barke maam Serigne Fall Sëñ Tuubaa mu taxaw nga waaje waajaayu Serigne Fall ñëw ci moom mu génn la amut fenn. Takk bu wér laa leen ciy jox bi set ma wax leen ko. Kilifa gi yëkkatoon na addiyam di ko jox sëñ Modou Binta, mën naa xëy di Sëñ Tuubaa. Te sëñ moo dee ko ne baaxuwunu jël addiyee ko sant Mbakke, taxul mu dem de comme fulla la ne ko man de joxuma la ko, Sëñ Tuubaa laa ko bëgg a jox, waaye xaw ma baax ma ko joxee na nangoom déet, waaye xam naa bu ko Serigne Fall joxee dina nangu, moo tax ma jox la ko. Baat bu mat a sentantal la. Te liggéey bi li ko seq dafa bëri, ay daayira daayira la. Am na ci ñoo xam ne ñi ngi ñëw bàyyi mbooloo ma nekk ginnaaw, wóorut de. Mbooloo mi ne sëñ bi teg bët, kenn ku ne booy ñëw fexeel ba mbooloo ma ngay ànd ak moom di ma ne mbooloo mi ne sëñ bi teg bët, ndax mënoo leen a fay yow. Kon bu leen dogal ngant ci dara, soññ leen ci li nga ne. Xam nga luy fulla ak fayda mooy fexe ba ëllëgee bu ñëpp jafal si nga jafal sa mbooloo, te bu kenn regg, bu kenn ragg, bu kenn soox. Loolu mooy lan, fexeel ba boo jógee fexeel bañ jóg nga nag ñoom ñëw ci sëriñ bi. Liggéey bi sëñ dogalu ci kenn ngant, ndax dañ koo digal mu digal nu ko. Sëñ maam Cheikh Ñang mii bu taxawee di soññe da nga yaakaar ne fi ne gaynde la guy tëb, te fekk lim yéene moo ne ci xol bi di buur te mënu koo génne, moo dal keneen dal fii keneen. Ñun sax am nañ sagos di wax, am na ñoo xam ne far dañoo mënut a wax far ndax fees nañ ba toog. Te liggéey bi yii moo ko yor. Sëñ bi waxul kenn ne buñ këppee kees yi indi ko jox ko maam Cheikh Fall dañu àgg dallu, amut. Màggal gi bu ñëwee dañoo war dajale fii ay nag jox ko ko ngir màggal gi. Sëñ benn sant la leen ma sëriñ bi, waaye lu waaye mën a sant mën a sant xam ne maam Cheikh Fall xanaa moo dàq sant sëñ Tuubaa moom. Kon lan la ci laaj ngir jënde ko nag jox ko war na laa yomb bu fekkee gore nga te mën ngaa sant sëñ Tuubaa. Tabaski ñu laajat addee yëpp dajee fi moom, jënd ay xar jiital ko jox ko fi nekkal maam Serigne Fall na ko mooy suñu tabaski. Ibrahima ñu deflut lu ñu Serigne Fall deflut moo tax ci moom lañu koy jaar. Yëpp ci ponk liggéey bi la bokk, ñu bàyyi ko xel. Daayira bu mën a doon nag tangar mbooloo yor ak kees, sëñ bi la ñeel, boo ñëwee ci moom jébbal ko mu wax la fi nga koy def. Tagluwul kenn fenn, lu leer nañ la wax, lañ ko digal lañu digal. Dañu ñii fi toog day kenn ku ci ñun am na loolu Serigne Fall defal loo xam ne bëggoo di kenn ca loola. Te kenn ku ne la ngay dépassoo mbaa wërsëg wa nga yor di jënd oto ak di jënd essence, yaa gën a xam ne sa liggéey mayu la ko, am na lu ca tàbbi xéwal la sëñ bee ko moom. Lam la ci laaj mu jël si ci moom nag, loo ci naayee def lu ne ngor moom fekkiwul loolu. Am na lu am solo lu ma bëgg a leer ci liggéey bii. Saa buñ fi dajee ba ci xéwal yi ñuy xéwloo sax na nga xam ne jógul ci genn kees daayira.
Kenn nangul kenn kees gi moom sëñ bi nangul ko ci laal def ci dara. Ay murit ci jataay bi, ñenn yaa ngi jataay bi, ñenn nekkuñu fi, ñoo koy jaayante ngir nit ñi xéwloo ko. Loola war na ku ne. Tudd naa Yàlla, jox naa sama addiye, waaye teral naa sama moom tudd ko ci Yàlla bitalum ndox ba mu naan ko. Ñetti lare yii yëpp duñu échec, te benn bu ne regg na nit. Kon lu mat a bàyyi xel la. Moom mii toog nag, ni ko sëñ Bara Fall waxee léegi, man jamono ji ñu toll lu ma ci seere dina na dëgg la ci ña xam dara, ndax taqoo gi am na ba noppi. Waaye doyuma ca loola. La ma doy te xam ko daal, wax naa leen ko ba ngeen dégg ko, mooy ki fi sëñ Tuubaa daal sëñ Muntaxa la tudd. Nee na sëñ biir ci fàggu teef la bokk. Loolaa ma ca doy. Fàggu teef nag du kuñ ko fàggul nga xam ko, déedéet. Ki ci ñaar a jariñu mooy xam ne fàggu teef gi nii mu bokk ci ña ko fàggu ak ñañ ko fàggul. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Sëñ baa ngi leen di sant, sëñ baa ngi leen di gërëm, ndax jataay bi ku ne xam ne ne xajatul ci waxtu yi ñu koy def. Wax naa ko léegi ne ko war nañ koo yokk ba fa man koo faane def fi ak cant sax, tudd Yàlla bët set na joxe addi yi xëy ñaan lante. Ndax tuddkat Yàlla yi seen dënn yi li ci nekk faaw muy génn, te faaw muy génn sëñ bi di ko dégg, te sëñ bi dégg ko nag yemut ak mu ñàkk koo dégg. Kon jërë ngeen jëf mboolem kilifa yi fi nekk ci jiite ay daayira, buñ sañoon ñoom kenn kon lépp ci liggéey bi yaa ko indi sa waa daayira. Koo ci dégg mu wax rek la koy naqari mooy la mu bëgg te mënu ko, waaye bu sañoon mooy def lépp. Waaye sëñ bi nag xam na lépp, kon nañ ko bàyyi xel. Maa ngi daan sama kàddu ci soññ mboolem murid yi nga xam ne maa ngi ñoom ñooyam dañ noo jiite, nan noppal ñu ñu jiital ci liggéey bi. Kenn ku ne ci ñun à part téléphone bi nga yor dong li ngay xëy di ci def connexion ko crédit kenn xamu nu mu toll, te dara taxul lu bëgg a lijjanti ko, te loolu fii nga koy lijjanti ko nag ay fee nag la lay lijjanti fee war nga cee bàyyi xel. Te barke Seex Ibra Faal ku nekk kàpp ci biir bàmmeel ñu ne ana tuddkat Yàlla yi ci nga bokkoon ca waxi sëñ Seex Jëmb ja, da nga sant Yàlla. Sëñ Seex Jëmb de moo noon xawma ku bokkul ci yéen a ma leerut, waa ku ci bokk ëllëg naa doon seeram ci kanam Seex Ibra Faal. Boobu baat nag mën naa bàyyi xel te def suñu yitte. Kon jërë ngeen jëf, sëñ baa ngi leen sant, mi ngi leen di gërëm, ndax fii mu toog nii war ngeen a xam ne bisub tey bi soññe woon na ko ci buñ fi bàyyi koo war dem ba Ndakaaru ci bisub tudd Yàlla boo xam ni ñëw nañ ci moom ba am ndigal ci sëriñ bi ngir moo faa joxe ndigal tudd ko Yàlla teew ca. Waaye xam ngeen ne liggéey bi kenn jëndiwu ko dara. Kon sëñ baa ngi soññ ñëpp, ni ko sëñ maam Cheikh ña ngi waxee léegi, li nu yóbbu dey Yàlla def na tawféex ba doon te dërëm la sax ëppee na ko la ñu yóbboon daaw, waaye doyut. Ñun ñëpp buñ maasoon gën a àndandoo te gën a suuxat liggéey bi mu wees foofu di daw di dem. Tudd ko Yàlla yi xëjuñ ci dara. Te maa ngi leen di wax nag loo xam ne ku ne na ko bàyyi xel, daayira bu ci nekk fa nga nekk am nga fa koo xam ne yaa ngi koy tuddali Yàlla te mënut tur wi, wërsëgam képp la am. Buñ la waxatee liggéey bi wax ko ko lu mu ci mën def ko nga indi ko jox ko sëriñ bi, yaa ngi koy dimbali dimbali sa bopp. Waaye ber nit ci ruq dong mu man dara nga jàpp na seete bopp dong ko war a wax, du doon yitte sëñ bi, xamoo li nga def ndax mënoo fay yow. Boo ko bëggee dimbali dee ko wax liggéey bi, na ñëpp bàyyi xel. Sëñ baa ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm. La ca dolliku mi ngi ñaanal bu baax mboolem ñi nga xam ne dañoo bokk ci mboolem mi tam ay ndog-ndog, darajee liggéey bi ak borom liggéey bi ak ki nangu liggéey bi ak kam ko jëmee, Yàlla na ko saafara lépp. Sëñ baa ngi ko ñaan itam ñi nga xam ne dañ fee nekk tam ay yitte wala ñu am ci ay ndog-ndog ci seen yaram, sëñ baa ngi ñaan saabam saafara ko nu mu gën a gaawee ci darajee liggéey bi ak borom liggéey bi ak ki nangu liggéey bi ak kam ko jëmee. Liñ mënta ñàkk nag wax naa ko sëriñ bi, maa la koy waxaat fii, noonu mun noo ñàkk doole de, te mun noo ñàkk wér, waaye mun noo ñàkk xaalis. Yii mun cee ñàkk dara, ndax bu nu ñàkkee xaalis léegi ñu bàyyi turi wuti xaalis. Buñ ko amee nag toog ci li ñuy defloo. Buñ ñàkkee doole léegi tey bu ñu bëggee yëg tur duñ ko mën a yëkkati. Buñ ñàkkee wér léegi tey duñ ci yàgg. Lépp na ndegam ñaan mën naa jariñ te da koy defar, te sëñ baa ngi toog diis nañ la ko. Yow nag jot na sëkk nga ibbi sa baatin nag te wax sa maam nag mu dimbali ci lii ñu koy ñaan. Àgg nañ foofu, àgg nañ foofu ak yow, ibbil sa baatin te defal nu ñaan, waxal sa maam Cheikh mu jàllanu.
Àgg nañ foofu ak yow nag. Wax ñu lu leer ci lii ñuy def te wax ko sa maam mu dimbali nu. Foofu lan àgg. Xol yi li muy lam-lami liñ mënta ñàkk wax nañ la ko. Bon ci dimbale nañ ko jël. Kenn képp dox sa digg ak moom te boo moo la dénk liggéey bi boo ko waxee dañu déglu. Nanu sëñ bi dimbale ba suñu aajo yëpp faju ci loolu. Ñi ngi sant bu baax nag te di la sant ci turu mbooloo mépp ndax liggéey bi ni nga ko téye xamee nañ ko te sant ko noonu. Jami sëñ Maxtaar Lo ji mu ànd ak yow dona la. Ka Siyaara Faal dem ba Ndar maam ja bàyyi lépp gàddaay amum jàng am lépp am xam-xam topp ko topp ko topp ko topp ko ba mujjee kees jom jooj dong la ànd ak yow. Kenn ko la nga doon rek loolu ngay indi jataay bii. Barke Seex Ibra Faal ku ne la nga doon moom ngay indi jataay bii. Kenn mun teer morom ma da nga koy bàyyi ca lam doon rek moom la indaale fii. Yàlla na ak defaru. Magi tuddkati yàlla yii nga xam ne danoo ànd ak ñoom liggéey bi tàmbalee ko ci Baye Seex Ndooy mii ba ci sëñ Mbay Fall, sëñ Daam Njaay, sëñ Baska ñoom ñi ñëpp ak Baye Badara Combaan may seen kilifa. Jom képp lañ moo leen bàyyi ci liggéey bii. Jom nañ ànd ak ñun liggéey bii. Yoon bu amoon wàcc ñu wàcc leen ci, waaye tur yi amul loolu. Amul loolu ngërëmal yàlla des ci wàcc. Bu doon loolu maam Seex Fall sa maam ba ñu gasraay bi ba tollu xuru Mbàkke ba mu dikkee la mu njëkk def mooy daa laaj peel dugg ci biir pax mi weq ñetti peel sànni daal ah léegi mu mat góor de bëri na ko an góor laa xamut góor. Seex raa weq ñetti peel sànni ko daan léegi mu mat góor de. Doom ana yoonu Tuubaa? Mag ñu ne kër kër dikkoon mu ne xam naa ko waaye doom dama leen soññ ñu ne teg mu ne liggéey sëñ Bamba bii doom na ngeen ci góorgóorlu bon ci kenn man ndax soon ci jàppee mu dem soon jàpp mu dem jàpp leen ci muy dem mu mel ne yéen a ko doxal nga dese sag bi. Daan ne doom liggéey bi ne ku ci yebal sa taalibe bu dikkee di sëriñ, ku ci yebal sa doom bu dikkee di sa baay, ku ci yebal sa soxna bu dikkee di sa borom kër. Ba mu waxee loola dellu njaareem tegaatu dara ñu jaar la ko fi lay xew-xew mu tëdd Tuubaa gii. Kon mat góor yombul, bër na ko fëgg góor xamul luy góor, góor ci kanam lañ koy xam. Li ceppoon solo lépp jàll na, waaye la bëgg ñoo xam ko daal mooy liggéey bii daal ci lay dellusiwaat. Kenn ku ne na nga jàpp ne fu mu yem yaa ko fa yemale. Kenn ku ne ñun na jàpp ne liggéey bi fu mu yem yaa ko fa yemale. Boo jàppee ne war na ko weesu mu weesu ko. Te ñu namaat xol yi baax te bàyyante xel ci suñuy diggante. Te ñu tol ni man te ne ci tur yàlla wi nañu war maal mag ñi leen mag ci tur yàlla wi. Noo bëgg ñu def la ni boo fi tolloo def ko ka nga bëgg, boo may ni moom ñu def la ni moom. Nit mun ta leble lu mu dul fayeeku nanu ko xam. Dem ci banque, banque boo mën a romb ci ko xam banque boo ko laajee lii lan na daan la banque la, boo ko lu mu def daan la xaalis. Da koo jot dong ndax banque def xaalis dong la baaxoo. Waaye bir na ko ne xam ne lii banque dong la te am na xaalis mënut a tax mukk nga jot ci xaalis bi. Am na luy tax nga mën caa jot. Ku ne code ba mu yor xam na ko, bu dee code secret bu mu côté diggam ak moroomum taalibeem na ko nag këccit ba mën a jot ci ngëneel yam yor. Ku tardé sab xol la tardel. Mag ñi daan tudd yàlla dañ ko daan tudd képp te yàlla tax. Yu bëri bi mu xewee képp la yi xew di xew. Ndax yàlla ni mu toll te kenn du ne sa morom xajal ma ma noyyi, war nga ne xam ne yërmandeem ji ak tawféexam yaatu na lépp loolu. Te ku ne mën naa la may ba nga doyal. Ndax ñii di dégg daaj day di yëkkati eeru Samfal ba ci Baye Cheikh Ndoy mii ko jàkkaarlool ne ko yaa man jibi bu ngeen wetee mun la jibi mu àgguma ci moom. Waaye am na koo xam ne ci moom la sa sikate ba jàpp ne kii sax moom fa mu àgg jibi àggu fa. Ki xam jibi rek moo xam ne jibi moom am na leen lu xew ca moom. Moo ne ko maam sax ña waxee jibi moom daa sikkarut daa am ko ne ci biiram. Am naa ci lu ma leer te ki ma ko wax lu leer la. Ku ci nekk ñun nag sëriñ ba ngay liggéeyal na nga ko na nuuj te na ko tiib te na ko taraw liis ba am ci ma ngërëmal yàlla moo la ko mën a may. Nit du sàggane kilifaam. Ku ne na nga bàyyi xel ka la yàlla booleel te nga fonk addi ci moom te teg ko foo tegul kenn mooy tax nga mën a jariñ ci moom. Sëñ Cheikh jëm ne ca xel koom sëñ bi fi nga ko jàppe nit ni yow doo jariñu. Kon nañ ko bàyyi xel. Cheikh Abdou Sakkoor Fall nag waxoon na taalibe yi na leen na ngeen ma nëbb leen ma seen ayib, na ngeen ma nëbb seen ayib ndax ba léegi man la ñuy laajte mën a baax na ñu ne baax na. Kon ñun lu mën a xew nañ ko nëbbu sëñ bi rek, lañ baax la nañ ko indi. Moo tax bu seere ñëpp xam ne lii la seere. Daare bi nag amul ndaw amul mag, jëf la laaj. Ñi ngi sant bu baax soxna yi nga xam ne ay soxna lañ tànn ak tuddkat yàlla yi ne ci liggéey bi. Loolu li tax mu mat a sant mat a gërëm mooy na ngeen xam ne lislaam bam saso ba léegi na ngeen xam ne jigéen sax moo ci ñëkk joxe alalam. Cheikh Ibra Fall lu mu indaale rek nañ ko xam te topp ko ñëpp xam ne moo ñu may ndimbal may ñu tawfeex. Sëñ baa ngi leen sant, mi ngi leen a gërëm.
Su ko defee nag ñun ñëpp ñu maase tàllal suñu loxo fas lu ñu bëgg lépp nag ci sëriñ bi. Sëñ bi defal nu ko. Bu ñu xewloo ba noppi ñu mën a yeewi ko nag te ñaan ñun ñëpp nag bu ñu delloo ca kër ya ba fekk ñuy àgg, ku jóge ci tay bi di dem ak ndaje ma nga bàyyi ak mbooloo ma nga bàyyi, soo agsee jëmm yéen lay xool, yàlla na dee tawfeex sëriñ bi tan dee ca ngërëmal sëriñ bi. Yàlla nañ bokk ci milliardaires Cheikh Fall yi koy liggéeyal. Wax na sant nañ bu baax.
Tey gërëmaat bu baax rek.
Mu ne mu ngi leen di gërëmaat bu baax nag.
Mboolem li ma toon a wax rek.
Mu ne moom li ma doon a wax lépp.
Jotal ngeen ko mbooloo mi.
Jotal nañ ko ba mu jot.
Kon ñu ngi sant bu baax.
Kon ma ne ñu ngi sant bu baax.
Ñun ñoo wëlbatikuwaat.
Mu ne ñu ngi wëlbati ko waat.
Di yëkkati suñu cantuk bopp.
Di yëkkati ak cantuk boppam nag.
Goo xam ne.
Goo xam ne.
Ci yéen la jëm si.
Ci ñun ñii la jëm si.
Yéen ñi ngeen xam ne.
Mu ne ñun ñi nga xam ne.
Sëñ bi danoo boole.
Sëñ bi dañoo boole ak moom.
Te sëñ bi kum ñu boole.
Mu ne sëñ bi nag ñu boole.
War noo mën a ànd.
War nañoo mën a ànd nag.
Ndax yoon wii.
Mu ne yoon wii.
Lu fi waay mën a def.
Lu fi waay mën a def.
Ak lu mu rëy rëy.
Ak lu mu rëy rëy.
Mu taxoo ndigal a gën.
Mu taqoo ak ndigal moo gën.
Lu mu néew néew.
Mu ne lu mu néew néew.
Mu taxoo ndigal a gën.
Mu taqoo ak ndigal moo gën.
Kon ànd bi ñu àndee.
Mu ne ànd bi ñu ànd nag.
Te ndigal boole ñu.
Te ndigal boole ñu.
Di sunu alal.
Di suñu alal.
Ndax nit.
Ndax nit.
Day fonk alalam.
Day fonk alalam.
Ak taalibe.
Ak taalibe.
Mooy sunu alal.
Mooy sunu alal.
Boo ko waxee nag.
Boo ko waxee nag.
Lépp nga ci biir.
Lépp nga ca biir.
Ñun nag.
Mu ne ñun nag.
Li nu sëriñ bi jox.
Li nu sëriñ bi jox.
Xam nañ ko bu baax.
Xam nañ ko bu baax.
Xam lim ñu ci bëggal.
Xam lim ñu ci bëggal.
La ma waxoon it.
Mu ne la ko sëñ bi waxoon nag.
Jàpp naa ni.
Jàpp na ne.
Def nañ ko.
Def nañu ko.
Kenn du ni.
Kenn du ne.
Sëñ maam Cheikh waxuñu la ni sëñ bi wax.
Sëñ maam Cheikh waxuñu la ñu sëñ bi wax.
Loolu nag.
Mu ne loolu nag.
Buñ ko waxee.
Buñ ko waxee.
Dañ koy daal di seedeel sëñ bi.
Dañ koy daal di seedeel nag sëñ bi.
Ndax li nu doon.
Ndax li nu doon.
Doon nañ ko ba noppi.
Doon nañ ko ba noppi.
Waaye ak taalibe ñu ñor.
Waaye ak taalibe nag mooy leen ñor moom.
Liggéey bii nag.
Mu ne liggéey bii nag.
Addiyee ji.
Addiyee ji.
Kawe na sunu njort lool.
Sëñ bi ne kawe na suñu njort bu baax.
Waaye ñu gën a xëccu rek.
Waaye nu gën a xëccu nag bu baax.
Te gën a fabuwaat.
Te gën a fabuwaat.
Ndax danoo ñaanoon.
Ndax danoo ñaanoon.
Daaw.
Daaw.
Yàlla na nu fi ren fekk.
Yàlla nañu fi ren fekk.
Sëñ bi dimbali ñu.
Sëñ bi dimbali noonu nag.
Ban fekke ko.
Ban fekke ko.
Doon ñaan.
Doon ñaan.
Yàlla na xéewal yi yokk.
Yàlla na xéewal yi yokk.
Yàlla sunu borom dogal.
Yàlla suñu borom dogal.
Xéewal yi yokk na.
Xéewal gi yokku na.
Yooyu ñaan yëpp.
Mu ne yooyu ñu ñaan yëpp nag.
Nanu sëñ bi dimbaliwaat.
Noonu sëñ bi dimbaliwaat nag.
Ba xol yi na gën a nangu.
Ba xol yi gën a nangu. Amin.
Ci la lépp nekk.
Sëñ bi ne ci la lépp ne.
Man nag li may faral di wax rek.
Mu ne moom nag li muy faral di wax rek.
Ku bëgg loo nekk ma nekk ca.
Ku bëgg nag loo nekk moom mu ne ca.
Li ma nekk da nga ciy ne.
Lim ne da nga ciy ne.
Ku bëgg boo ma woowee mu wuy si la.
Sëñ bi ne ku bëgg boo ko wooyee moom mu wuy si la.
Su ma la woowee wuy si ma.
Su la wooyee da nga koy wuy si. Waaw.
Woowuma kenn ci sama bopp.
Nee na moom nag woowut kenn nag ci boppam.
Sëñ bee ma woote loo.
Sëñ bee ko wooteloo.
Ma woote.
Mu woote.
Kon ku wuy si.
Kon ku wuy si.
Sëñ bi nga wuy si.
Sëñ bi nga wuy si.
Du ma dem fenn it.
Nee du dem fenn itam.
Te sama bopp tax.
Te boppam tax.
Fu may dem it.
Fu muy dem itam.
Sëñ bi rek a tax.
Sëñ bi keppay tax.
Ñu bàyyi ko xel bu baax.
Ñu bàyyi loolu xel bu baax.
Kenn ku nekk ci ñun.
Mu ne kenn ku ne ci ñun.
Jëwriñ ja nga jiital.
Jëwriñ ja nga jiital.
Na la doy.
Na la doy.
Sa diggante ak sëñ bi.
Sa diggante ak sëñ bi.
Suñ waxee loolu nag.
Ne su waxee loolu nag.
Genn kàddu gu mbooloo bokk.
Genn kàddu nag mbooloo bokk.
Teg ko ci loxo.
Teg ko ci loxo.
Te Yàlla rek a tax.
Te Yàlla képp tax.
Kàddu googu war na laa doy.
Kàddu googu war naa doy. Waaw.
Te fii jamono toll.
Ne fii jamono toll nag.
Ak fi liggéey bi toll.
Ak fi liggéey bi toll.
Dogaluma kenn ngànt.
Sëñ bi ne dogalul kenn ngant Ci liggéey bi.
ci liggéey bi. Suñ jëlee suñ xol yii.
Suñ jëlee suñ xol yi.
Ni dañ koo jébbal sëriñ bi.
Na dañ koo jébbal sëriñ bi.
Waxanteeg moom.
Waxanteeg moom ay kaddu.
Ni ko loonu digal ñu def.
Ne ko loonu digal ñu def.
Loonu tere ñu bàyyi.
Lu loon tere ñu bàyyi.
War noo xalaat baax lan waxante.
War nañoo xool baax na la ñu wax sëriñ bi.
Gisaa nga koo xam ni.
Ne gis nga koo xam ne.
Saa su xëyee.
Saa su xëyee.
Jot ci sëriñ bi rek lay bëgg.
Jot ci sëriñ bi képp la bëgg.
Ba mu digal ko.
Ba mu digal ko.
Yow nag.
Yow nag.
Foo toll.
Foo toll.
Kaddu sëñ baa ngi ñëw.
Kaddu sëñ baa ngi ñëw ci yow.
Nga ci doxe coobare.
Nga ci doxee coobare.
Ndigal.
Ndigal.
Ak maslaa.
Ak maslaa.
Bokkul.
Bokkul. Déedéet.
Kon liggéey bii.
Kon liggéey bii.
Dañ ci doxe baatum ndigal.
Dañ ci doxee baatum ndigal.
Waaye nag jiital ci ak taalibe.
Waaye jiital ci nag ak taalibe.
Xam naa bu baax.
Mu ne moom xam na bu baax.
Seen yéene.
Seen yéene.
Nu waay mën a ñëwee ci man rek.
Nu waay mën a ñëwee ci moom rek.
Xam naa ko.
Xam na ko de.
Waaye jëf nag.
Waaye jëf nag.
Ci la ñu àndeek ñëpp.
Ci la ñu ànd ak ñëpp nag.
Waaye du ay wax.
Waaye du ay wax. Jërëjëf.
Nu waay mën a ñëwee rek.
Nu waay mën a ñëwee rek.
Xam naa ko.
Sëñ bi ne xam na ko de.
Waaye jëf nag.
Waaye jëf nag.
Moo nu doy.
Moo ko doy moom.
Kon jëf ji.
Kon jëf ji.
Nan ko taawu ñun ñëpp.
Nañ ko taaw ñun ñëpp.
Donte yéen a nga ca.
Donte yéen a nga ca.
Waaye ñu gën cee farlu.
Waaye ñu gën cee farlu nag.
Ndax jëwriñ yi nga xam ni.
Ndax jëwriñ yi nga xam ne.
Ñoom ngeen toftal ci sunu jëmm.
Ñoom ngeen toftal ci jëmmam.
Te maam Seex rek tax.
Te maam Seex Faal képp tax.
Ak seeni taxawaay yéen ñi topp.
Ak seeni taxawaay yéen ñi topp seen ginnaaw.
Tax ngeen yan bi.
Tax ngeen yan bi.
Bu waroon a diisit.
Boo waroon a diis itam.
Oyof na.
Oyof na tooy.
Kon ñu ngi leen di sant bu baax.
Kon sëñ bi ne mi ngi leen di sant bu baax.
Comme ni nga ko waxee woon léegi rek.
Ne kon nag man ni ma ko waxee woon léegi ci moom.
Mooy liggéey bii.
Mooy liggéey bii.
Kenn ku ne.
Kenn ku ne.
Xam naa ni.
Xam na ne.
Am nga foo ne.
Am na foo ne.
Jiite mbooloo.
Jiite mbooloo.
Lay ngor ga nag.
Lay ngor ga nag.
Mooy ñoom ñooy la jiital.
Moo ñoom ña la jiital.
Te sëriñ bi rek tax.
Te sëñ bi képp tax.
Bu sëñ bi wootee.
Bu sëñ bi wootee.
Góorgóorlu ba indi leen.
Góorgóorlu ba indi leen rek.
Loolu mooy fulla ji.
Loolu mooy fulla ji.
Rocc ko jëm ci ngërëmul Yàlla.
Mu ne rocc ko nag jëm ci ngërëmal Yàlla.
Ku bëgg a dimbalee du ko def.
Ku bëgg a dimbalee du ko def.
Te ku bàyyi dara.
Ne ku bàyyi dara nag.
Dem ji wuy ji ndigal.
Dem di wuy ji ndigal.
Ci ngërëmul Yàlla nga jëm.
Ci ngërëmal Yàlla nga jëm.
Kon ña nga àndal.
Kon ña nga àndal.
Ba soo yëkkatee.
Ba soo yëkkatee.
Ñu tontu la.
Ñu tontu la.
Boo dem waroo leen a bàyyi.
Boo dem bu leen fa bàyyi, waru leen fa bàyyi.
Nan wax mbooloo mi ni leen.
Nan wax mbooloo mi ne leen.
Sëriñ bi nee na.
Sëñ bi nee na.
Nan àndandoo.
Nañ àndandoo.
Liggéeyal ko.
Liggéeyal ko.
Ndax kat.
Ndax kat.
Kenn ku nekk ci ñun.
Kenn ku nekk ci ñun.
Daayira ba ngay sos.
Daayira ba nga sos.
Ba nga koy def.
Ba nga koy def.
Liggéeyal Cheikh Ibra tax.
Liggéeyal Cheikh Fall rek moo tax.
Te ñi mu ko yëkkati.
Kon ñi moo ko yëkkati.
Te àndut ak ndigalam.
Te àndut ak ndigalam.
Kon bu la joxee ndigal.
Kon bu la joxee ndigal.
Jëfe rek a war.
Jëfe rek a ca war. Wallaay.
Sëriñ bi nag.
Sëñ bi nag.
Yi nga xam ni.
Yi nga xam ne.
Mooy li sëñ Basiir wax léegi.
Mooy li sëñ Basiir wax léegi rek.
Dafa am ñett.
Dafa am ñett.
Yoo xam ni.
Yoo xam ne.
Mënta ñàkk.
Mënta ñàkk.
Te mooy tax.
Te mooy tax.
Ñu jot ngërëmam.
Ñu jot ngërëmam.
Bu wootee.
Bu wootee.
Nan ko wuy ji.
Nañ ko wuy ji.
Te am na loo xam ni.
Te am na loo xam ne.
Jàkkaarloog ñun.
Jàkkaarloog nun.
Danañu ci may lu bari.
Dinañ ci may lu bari.
Kon buñ ngànt.
Kon buñ dogal ngànt mukk.
Woote yi.
Woote yi.
Bu liggéeyloo.
Bu liggéeyloo.
Nan ko liggéeyal.
Nan ko liggéeyal.
Ndax kenn ku nekk ci ñun.
Ndax kenn ku nekk ci ñun.
Mën ngaa dem ci docteur de.
Mën nga dem ci docteur de.
Mu xoolal la sa yaram.
Mu xoolal la sa yaram.
La nga jàpp ne dina ko gis.
La nga jàpp ne dina ko gis.
Liggéeyal sëñ bi doo nga koy dindi.
Liggéeyal sëñ bi képp nag moo ko mën a dindi moom.
Kon bu liggéeyloo nan liggéey.
Kon bu ñu liggéeyloo nan liggéey nag.
Wërsëg wi.
Wërsëg wi.
Ni nga ko waxee léegi rek.
Ni ma ko waxee léegi.
Am ci alal.
Am ci alal.
Mooy li war a am.
Mooy li war a am.
Lay war a alal ji am nag.
La war a alal ji am nag.
Bu la laajee ci wërsëg wa.
Bu la laajee ci wërsëg wa.
Jox ko ko.
Joxal sëñ bi.
Moo tax alal am.
Moo am, moo tax nga am alal. Ci
Kon nañ gën a góorgóorlu bu baax.
Sëñ bi nee na kon nañ gën a góorgóorlu bu baax.
Ni nga ko waxee nag.
Nee ni ma ko waxee nag.
Dégg naa ko.
Dégg na ko baax.
Te kenn taxul nga wax ma ko.
Te kenn taxul ma wax ko nag.
Ku dul maam Cheikh.
Ku dul maam Serigne Fall wallaay.
Dégg na lépp.
Te dégg na lépp nag.
Kon nan rafet njort.
Nan rafet njort kon baax.
Te dalal xel yi.
Dalal xel yi.
Kenn ku nekk.
Kenn ku nekk ñun.
Loo jàpp ne jafe woon na la.
Loo jàpp ne jafe woon na la.
Boo jógee doxal jëm.
Boo jógee doxal jëm ca.
Sëñ bi na la ci.
Sëñ bi na la ci fekk.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf. Sëñ baa ngi ñaan. Amin. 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 Amin.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.